Xëy na doomu aadama ak pexem, waaye Yàlla ak dogalam moo ko dogalee nii. Kon li ñu def rek mooy jox ko kàddu gi mu fàttalante ñun ci tomb boobu. Kon sëñ Ahmadou, bisimilah, tafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di jaar ci Sëriñ Moussa Mbacké mi nga xam ne moo doon tàmbali jataay bi léegi, di ziyaar mbooleem mbokkam ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, waaye di ziyaar kilifa dëkk bi Sëriñ Fallu moom Sëriñ Ibra Fari ak njabootu Sëriñ Ibra Fari gépp, di siyaar bu baax itam suñu wëlëre Sëriñ Abdul Xadim ak njabootu Sëriñ Mamour Sey gépp. Ginnaaw loolu dañoo waxoon ne nañ waxtaan ci al murshid ar rabbaani, ni ko sëñ Moussa waxee, muwaasafaatuhu wa makaanatuhu, mooy ab sëriñ, sëriñ dëgg-dëggi sëriñ mooy kan, yan mooy ay meloom, lan mooy wàcc waayam, na nit lañ war a àndeek moom. Loolu mooy doon waxtaan wi ci bu ko waxtu bi mayee. Faw itam nu jiital lu tuuti ci xamle ne islaam du ay tolluwaay yu wuute la. Lislaam ay darajaat la, ay maratib la yoo xam ne yu wuute la. Ndax léeg-léeg sax nga dégg ku laaj ci ñi nga xam ne sori nañ tasawuf, sori tariqa yi, léeg-léeg nga dégg ku laaj ne lan moo tax ñuy dugg ci tariqa wala ñuy am sëriñ, mënuñu woon nekk rek jullit simple. Laaj boobu mas na maa dikkal. Loolu nag li ñu njëkk a xam mooy lislaam ay tolluwaay yu wuute la, du benn tolluwaay. Ñëpp buñ jébbaloo wala ñu dugg ci lislaam, seere baati seere yi ay jullit lañ, waaye jullit yi tolloowuñ. Am na jullit boo xam ne ab muslim la, waaye àggagul ci imaan, doonagul ab mu'min. Muslim mooy koo xam ne cëri kawam yi mi ngi jëf yi Yàlla digle, di julli, di woor, di natt asaka, di def ndigali Yàlla yi ci kaw, waaye xolam dëgg dëgg ngëm tëbbeegu ci. Bis bu dëgg dëgg ngëm tàbbee ci xolam, keroog lay tudd mu'min. Qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna wa lamma yadxul al imaanu fi qulubikum. Nes tuut ca aaya ci topp ma wax ne innama al muminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu. Maanaam ngëm goo xam ne daray sikk sàkk nekku ci, feeg àggugoo ci tuddagoo mu'min. Ngëm googi nag Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daanoon wax ne bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo koy jur. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Mooy imaan mënu ko am di fekk Rasulullah yi gënoo koo sopp ci sa jëmm ak ci say waajur ak ci njaboot gi ak ci mboolem li nga am ak sa alal ak lépp. Kon mahabba boobu yi mooy jur imaan. Imaan nag mooy jur alhidaaya, mooy ak njub. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Ku am ku gëm Yàlla sunu borom da koy day jubbanti xolam. Jubbanti googu yi du doon luy gaaw, waaye imaan moo koy jur. Yahdihim rabbuhum bi imaanihim. Njub googu nag nit ki bu ci saxee di ci góorgóorlu di ci dox, bu yàggee ci lay am taqwa. Wa yazidu llahu alladina ihtadaw hudan walladina ihtadaw zaadahum Hudaw wa aateehum taqwahum. Maanaam faw nga jub, nekk ci yoonu njub ba yàgg nag suñu borom doog la wërsëgal li muy tuddee taqwa. Taqwa mooy lan? Bugg ta xawf wala fi yàgg nañ ko firee ragal yàlla, waaye mooy wattu yàlla ci def ay ndigalam ak moytu ay tereem. Loolu lay tekki, ndax baat bi mi ngi jóge ci al wiqaaya. Taqwa nag mooy buntu darajaati suñu borom yi ak àgguwaayu góor yàlla yi, ndax suñu borom wax na ne ki am taqwa kookee lay wërsëgal li muy wax furqaan. In tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan. Furqaan mooy sa xol mën a dem ba ràññee dëgg ak fen, xam li wér ak li wérut. Saa yu mbir ñëwee sa xol mën ko àtte. Léeg-léeg sa xol man laa jox xibaar yoo xam ne ñi ci biti duñ la ko mën a jox. Dem ba xol bi it suñu borom man ci sotti ay xam-xam yoo xam ne moom lañ tuddee al ilmu ladunni, abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Mooy xam-xam boo xam ni sunu borom moo koy sotti ci xolub jaam bu ko neex, ci lu njàng moo xam ni njàng ci da koy jàng ci keneen. Xam ngeen ne diine jëpp Rasulullah yi moo ko jàngale, ak xam-xam yi ci ne li muy bari bari li muy fasantikoo lépp Rasulullah yi moo ko jàngale. Rasulullah yi ab ummi la woon, kenn mësu koo jàngal, sunu borom moo ko xamal lépp. Kon am na buntu xam-xam bu sunu borom di ubbil nit ki ci xolam. Buntu boobee nag taqwa moo koy jur. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ba tey taqwa mooy jur ngërëmul yàlla. Radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabba innama yaxsha allaha min ibadihi al ulamaa. Dëgg-dëgg xam yàlla ak xam-xam dëgg-dëgg mi ngi juddoo ci ragal yàlla. Ragal yàlla boobu it mooy jur ngërëmul yàlla. Ngërëmul yàlla loolu itam ragal yàlla moo koy jur, waaye ragal yàlla taqwa rek laa bëgg a wax ci maanaam yi ma wax léegi, mooy jur ba tey wilaaya. Ala inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna alladina amanu wa kaanu yattaquun. Wa kaanu yattaquun mooy taqwa, mooy jur wilaaya. Wilaaya nag nit ki bu ci duggee dugg na nag ci ay xeeti aljana yoo xam ni yu wuute la. Aljana du jenn aljana, am na aljana joo xam ni mooy lekk yeeg naan yeeg, aljana joo xam ne ju matériel la, ak li ñuy wax jannatul maarifi ak jannatul zaxaarifi. Wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataani. Kon dañu gis ne lislaam ci moom du benn tolluwaay. Moo tax nit ki mënta dugg ci lislaam rek daal di àgg ci maanaam yem ak ñëpp. Loolu ku la ko wax rek xamul li xew. Kon lislaam da nga ci dugg di dox di dox di dox di dox ba àgg ci àgguwaay yu kawe yooyu. Mooy li yonente boo xam ne an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Maqaamul muraqaba moo jiitu doog a àgg nag ci maqaamul mushahada, mooy di jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi janloog suñu borom, nga xam ne suñu borom ngay jëflanteel ci lépp, moom ngay bàyyi xel ci lépp, moom ngay jëfal, moom ngay waxal. Xam nga loolu yombut àgg, te loolu mooy fii jullit bi war a àgg, ndax diine shahada la. Al islaamu an tashhad la yonte bi waxoon, te shahada jour maanaam baaxul. Kon lislaam dañuy njëkk xam ne ay tolluwaay yu wuute la. Nit ki mën naa dugg ci lislaam, waaye faw mu laaju dox boo xam ne moo ko yóbbu ci àgguwaay. Dox boobee nag ci la nu suñu borom woo, mooy li mu wax ne fa firru ilallah, mooy daw leen wuti yàlla. Dox boobu nag ak daw boobu nag du doxub zahir, waaye doxub xol la. Xol bi mooy dox wuti yàlla. Dox boobu nag moom la ñuy tuddee yoonu gaañu baax ñi, mooy suluk, mooy yoonu tasawuf, moom la tasawuf di jàngale bokk. Dox boobu nag laaj na lu baree bari, laaj na ku ko xam, ku xam yoon wi nga ànd ceeg moom, ndax yoon wu lëndëm woo mësta dugg, woo mësta jaar, nga bëgg koo sóobu te xamoo fu dëkk ba ne, faw mën nga réer ci yoon bi.
Rawatina yoon wi bari lool ay pakk ak ay gàllankoor. Moo tax ab sëriñ mun cee ñàkk. Loolu moo indi jaayante. Jaayante di loo xam ne xaw nañoo jàpp ne xaw nañoo mën a wax ne farata la ci jullit bi, ndax yonent bi wax na ne ku faatu, sallallahu alayhi wa sallam nee na ku faatu te jaayante woo fenn, deeg jaahil nga faatu. Xadis bi imaam Muslim nettali, man maata duuna bayatin maata miitatan jahiliya. Ci njëlbeenu lislaam, ku mas a dugg ci lislaam it day jaayante ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom wàcce ci ay aaya wax ne inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha, wax ne Yàlla ci boppam lañu jaayanteel ci dëgg-dëgg, waaye nag Yàlla ginnaaw gisuñu ko, rasulullahi moo ko jëmmal sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñuy jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullahi ban ko gisatut it, ñi ko fi jëmmal ginnaaw bi ñoom la ñuy jaayanteel. Sëriñ bi nga xam ne moo ko jëmmal, donn ko ci zahir ak batin, bi mu ñëwee yeesalaat diine ji itam ñuy jaayanteeg moom. Ginnaaw bi ñu ko gisut it ñuy jaayanteeg ku jaayanteeg ku jaayanteeg moom. Loolu mooy dox ba nëgëni si. Moo tax jaayante googu mënta ñàkk. Jaayante nag baat bi mat naa taxaw, mooy da nga am loo joxe, am luñ la jox. Jaayante daa leer, mu bàyyaa, maanaam jaay daa leer, da nga am loo joxe. Inna Allaha ishtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mooy sa jëmm nga jaay Yàlla, sa jëmm nga jaay Yàlla. Bi nga jaayee sa jëmm nag, kon dangaa war a dox ci bëggug suñ borom ak ndigali suñ borom, di bàyyi ay tereem. Loolu nag ki nga ko seereel ci moom, kookee mooy sëriñ bi nga xam ne moom nga fasanteel kóllëre ci Yàlla, war koo topp ay ndigalam, di moytu ay tereem. Sëriñ boobu yi nag moom la ñuy tuddee al murshid al rabbaani, nga xam ne suñu borom wax na ci Alxuraan ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Maanaam ku Yàlla bëggul, maanaam nërta gindi, kooku du am waliyun murshid, du am ab sëriñ, du am ab sëriñ. Moo tax Sëriñ Tuubaa daa wax ne képp koo xam ne amul sëriñ, kooku seytaane mooy sëriñam. Fa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin fa yalqa almihana, li anna man alima cheikhan murshida fa cheikhuhu cheytaanu xaytu qasada. Maanaam àgg ci Yàlla mënta am li feek amoo sëriñ moom. Loolu moom dañuy wax musallam la ci yoonu gaa yu baax yi. Koo xam day dox rek ci yoonu boppam nii, kooku ci ñàll la jëm. Sëriñ Tuubaa daa waxoon na ca bu yàgg ne fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi gayri tashyici murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi baxri rada wala yajiu minhu shay'un abada. Koo xam ne daa jëkk ki suubu jël ci askar yi rek, nga xam ne jëlewu ko fenn, amutub sëriñ, kooku ci réer la jëm, ci géejug alkane lay xuus. Maanaam di wut Yàlla far di xuus ci géejug alkane nag, Yàlla ci Yàlla musal, ndax nee na seytaane moo lay womat. Moo tax Sëriñ Tuubaa daana wax ne ca Manahijul Falaax, yaakaar naa la ko wax, mooy wa man yurid li rabbihi l wusula fal yabghi qabla sayrihi dalila. Ku bëgg a àgg ci Yàlla, dëgg bëgg a dem ci Yàlla, waxoon naa léegi ne dox bi du doxub zahir, waaye doxub xol la. Maratib yi ma wax ci lislaam, nga xam ne mënoon naa ko wax ci ni ko góor Yàlla yi waxee, waaye dama ko indi lépp ci Alquranul Karim ak nusoos yi ngir maanaam mu gën a leer ci ñenn yi. Maratib yooyu ngir nga jéggi ko, faw nga am dalil, koo xam ne daa xam yoon wi, am tajriba ci yoon wi, jaar ci, jànkonte ci itam, xam pakk yi, xam lu bare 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 ci gàllankoor gaa yi dox. Kookee boo àndeek moom, ànd bi ngay ànd ak moom day wuuteeg tey nga ànd ak tey sëriñub jàngale. Sëriñub jàngale moom dalay toog fii di la wax ay xibaar, di la melal dëkk ba, boo jógee fii, boo jaaree fee, da nga romb nangam nangam, di la wax ba na nga war a mën a àgg ci dëkk ba. Waaye kii nag moom sëriñ bi daa wuuteeg moom. Sëriñ moom day jàpp sa loxo ba ngeen àgg ci dëkk ba. Kooku mooy sëriñ. Sëriñ mooy koo xam ni xam nga kii jàngale lam lay wax, bu la neexee def, bu la neexee doo def. Kii nag moom da ngaa ñëw jaayanteeg moom, may ko ci sa bopp, mu sañ a soppax ni ko ci yow, sañ laa dugal ci mbir, sañ la caa génne, sañ laa digal, sañ laa tere. Moo tax moom boo àndeek moom doo am sañ-sañ ci sa bopp. Lu mu la digal rek da nga koy def. Bañ nañ ko ba nun bu ñuy jébbalu loolu la ñuy wax: loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi. Am na sëriñ bi fu mu wax ne sëriñ Nee na maanaam moom day lu mënta ñàkk. Loolu nit Yàlla yépp dañ cee dëppoo, ijmaa la am ci yoonu Yàlla. Cheikh Alil Xawaas ca góor Yàlla yu mag ya danaa wax ne laa taslukanna tariqan lasta taarifuha bila dalilin fa tahwi fi mahawiha. Nee na yoon wi yoon wu bari ay pakk la, bul ci dugg mukk, bul ci sóobu mukk te àndoo ceeg ku ko xam, dalil bu ko xam. Sëñ Isa Jenn mu baax ma dégg naa daana wax ne bul sóobu yoon mukk te xamoo fa muy génne ji. Maanaam yoon woo xam ne mosoo caa jaar, faw nga am ku la ci tane. Ka la ci tane nag nga ànd ak moom ci yoonu Yàlla wi, kooku la ñuy wax ab sëriñ. Boo ànd ak moom am na noo war a ànd ak moom, mooy da nga koy doxale sa digg ak sa borom. Xam nga boo dee da ngay ñaan, amul ko dox sa digg ak sa borom. Ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i ida daani. Waaye booy wut Yàlla nag, bëgg a dox ci yoon yi, faw nga wut xabiir. Arrahmanu fasal bihi xabiiran, loolu la suñu borom wax. Xabiir mun ci ñàkk, mooy ko xam yoon wi dañ ci kumpa nga ànd ak moom. Kookee nag am nay melo, moom mooy doon waxtaan wi insha allahu taala. Sëriñ bi daana ko junj wax ne ci mata àndal mooy ki nga xam ne day roy yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin. Wa wajabat taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asaai diini dil kamali man la yura minhum siwal jamaali. Koo xam ni day jël tànkam teg ko fakku Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Loolu mooy melo wi jëkk ci ab sëriñ, mën ci ñàkk. Faw mu nekk koo xam ne day dund, day jëmmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma ko wax ci sëriñ bu mag bi ne moom ab copie la woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ab sëriñ it faw mu xaw a nekk ab copie ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mazhar lay doon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi doon wax ne ab sëriñ am na ay melo yuñ koy xàmmee, am na itam wàccuwaay bu mu am itam, waaye waxoon nañ itam ne du lu mën a ñàkk ci doxub murit bi. Amub sëriñ itam ak jëmmi ab sëriñ rek, noo ngi doon junj ne alquranul karim ci moom moo ko jëmmal, wax ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ku Yàlla nërta gindi, ku Yàlla nara maanu ci moom bàyyi ko mu réer, kookee moo dul amub sëriñ. Wax ju leer. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man maata duuna bayatin maata miitatan jahiliya. Ku faatu te amulub te ci jaayantewul fenn, deewub jaahil la faatoo. Kon sëriñ moom dañuy yëg ne du lu mën a ñàkk. Gis nañ jaamu bi Yàlla boobu ñuy wax Xadir, keroog bi Sayyiduna Muusa alayhi salaam ñëwee ci moom, dane ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Mooy rushd, irshaad boobu la fa doon wut si, te mooy li ab sëriñ di def di def ak taalibe. Li lay xam ne loolu la fa doon wut si, nga xam ne du njàngum kese, mooy Xadir dane ko fa in ittabaatani fala tasalanni an shay'in xatta uxditha laka minhu dikra. Boo ma toppee bul laaj. Te xam nga njàng daa am laaj moom, jàng xam-xam képp daa am laaj ak tontu, te moom yoonam wi dane ko bul laaj ba keroog ma lay wax li la leeral. Kon ab sëriñ lu am cislaay la ci alquranul karim. Suñu borom moo na digal ne ni ma ko waxee léegi, arrahmanu fasal bihi xabiran, fasal bihi xabiran. Boo bëggee xam Yàlla da ngay seet xabiir. Xabiir mooy ku dañ kumpa, ku am xibra, mooy li tubaab di wax expérience ci yoonu Yàlla, tajriba ci yoonu Yàlla, xam yoon wi nga ànd ak moom. Wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Sunu borom digaloon nañu ne wattabi sabila man anaaba ilayya, seetal Koo xam ni daa nekk ca yoon wa nga ànd ak moom. Am feneen fu mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqina. Maanaam bi ginnaaw bi nga gëmee Yàlla, ragal Yàlla ba noppi, nee na na nga ànd ak as-saadiquun, wa kunu maa saadiqina. Kon ab sëriñ moom lu am ci lay la. Rasul lay daana wax ne nit ki kum àndal rek kookee lay bokkal diine, ndax diine, ndax jikko day wàlle. Ar rajulu ala diini xalilihi falyandur ahadukum man yuxaalil, loolu rasul lay moo ko daa wax. Ak yeneen yi cislaay yoo xam ni buñ ko toppoon day gën a gudd. Kon bala noo ñëw ci muwasafaatil murshid al rabbaani, day njëkk a leeral loo xam ni lu mat a bàyyi xel la, mooy sëriñ ay xeet la. Sëriñ ay xeet la yoo xam ne sëriñ bi wax na ko ca majmuwa ba, wax ne ñetti xeeti sëriñ ñoo am. Sëriñ boo xam ni jàngale képp lay def, nga xam ne xam-xam la am di ko joxe, ak sëriñ boo xam ne day tërbiya, ak sëriñ boo xam ne nag day tarqiya. Seyxu at-taalim, seyxu tarbiya, seyxu tarqiya. Seyxu taalim mooy koo xam ne tey xam-xam la am, te sëñ bi nee na ñett mun ci ñàkk, faw mu am xam-xam te amuk dégg te am làmmiñ wu leer wu mu ko mën a joxe. Kooku xam-xam la lay jox, xam-xam bu la neexee jëfe, bu la neexee maanaam nga bañ a jëfe. Seexu tarbiya nag mooy koo xam ne tey da ngaa ñëw jaayanteeg moom, mooy sëriñ bii nuy waxtaane, nga xam ne moom sëriñ bi wax na ne am na loo xam ne mënta ñàkk ci moom, mooy faw mu xam nufóos yi, xam bakkani doomu aadama yi, xam axwaali xaali yi nga xam ne mooy gaar murit bi ci zahir ak ci baatin, xam xaal yi nga xam ne moo gën ci moom, lan lay def ba mu yokk ak lan moo ko mën a wàññi ak lan moo mën a yàq xaal bi, xam itam sabab yi nga xam ne mooy tax xaal bu yi nga xam ne moo gën ci moom mën a wéy, mën a sax ak moom. Nga xam ne loolu tajriba da ci am ba bu gisee murit bi wala mu wax ak moom rek day xam ci moom maanaam tolluwaayam, xam li gën ci moom ak li nga xam ne moom la amagut ak li manqué ak li nga xam ne moom lañ ko war a dolli. Loolu mënta ñàkk ci sëriñ bi, nee na sëriñu tarbiya. Ñaareel bi mooy day xam jëmmi al wujud mooy lan ak wujud anam yu wuute yi muy am. Wujud am na nu ko nit Yàlla yi dégg yoo xam ne bokkut ak niñ koy firee, waaye jëmmi lan mooy al wujud ak anam yu wuute yi muy am ak mbir mu ne la ca sariya atte te moom mu dund ko mos ko ci wet yëpp moom sëriñ bi. Waaye xàmmee itam arwaax yi nga xam ne dafa fat ak yi nga xam ne dafa woyof. Xam nga ruux yi wuute nañ, am na ñoo xam ne dañuy gaaw a mën a gis dara, am ñoo xam ni mën nañoo dara duñ ko mën a gaaw a gis daanaka. Yooyu yëpp nag sëñ bi da wax ne bokk na ci sëriñu tarbiya faw maanaam mu xàmmee yooyu. Bokk na ci itam xam tasrif, mooy soppaxndiku yi ak mbir mu ne fañ ko war a teg, mbir mu ne itam mu di ko teg fañ ko war a teg, bañ a doxee ci bànneexam wala genn jeng wala genn bëgg-bëggi àdduna. Nee na loolu nag sëñ bi li koy jur ñaari mbir la ba ñett, mooy faw mu am ak sàmm moom sëriñ bi, sàmm gu dëggu goo xam ni mooy tax du gërëm boppam, du gërëm dégg nga, du jiital ay bëgg-bëgg ma ki bànneexam. Waaye faw mu am it ak dëddu gu wér gu mat sëkk goo xam ni ngëm moo koy lal, goo xam ni da koy jural Yàlla gënal ko lu may Yàlla. Waaye faw mu amit ay teggin yoo xam ni yu mat sëkk lay doon, yoo xam ni Da koy jële ci boroom, maanaam koo xam ni maanaam ab sëriñ day amul sëriñ, moom sëriñ bi, maanaam sëriñ faw mu am ab sëriñ boo xam ne moo ko yar. Kon loolu ci gàttal noonu la ko sëñ bi waxee. Seyxu tarqiya moom mooy koo xam ni nee na boo ko gisee day yokk sa pëstéef, day yokk sa bëgg ci Yàlla, sa bëgg lu baax, sa bëgg jëf jëf ju baax da ko yokk, day yëkkati sa xaal, waaye day jeq ci yow leeru xol gi nga xam ne mooy leeru ruux yi nga xam ne moo ne ci sa biir, yooyu lay jeq. Saa yoo ko gisee rek mu am lu mu def ci yow, kooku xam nga yombut. Kon loolu mën na cee déggee jëmmi sëriñ bi ñuy waaj a waxtaane, nga xam ne sëñ bi misaal na ko ca xoqal bu kaawu ci anam gu gën a leer, wax ay meloom mooy kullun min al qawmi aalimun cheykhun aalimun wariun minhum murabbin bi adkaarin wa xaalaati minhum muraqin bi xaalin waxdahu abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati kullun xabirun bi adwaai alqulubi maan yakfi almuridina anwaa alshaqawaati kullun karimun taqiyun du hudan wa saxa yumdi nasihata fi kulli albariyaati yamxu bi taqwa xuduud annafsi jumlataha yaci culuman min almawla saniyaati yubdi tariqata ahlillahi waadixatan lilmuhtadiina jamian bilfuyudaati kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizin di futuxaati. Wax ne sëriñ bi faw mu xam nga ab suufi, maanaam sëriñ faw mu nekk ab suufi. Wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Faw mu xam, waaye faw mu jëfe itam li mu xam. Faw itam mu sàmm, ñaar yi mu mënta ñàkk, faw mu xam, faw mu sàmm. Nga xam du yem ci rek ci li ñuy wax ragal Yàlla, waaye day àgg ci li ñuy wax sàmm. Sàmm mooy lépp lu lënt mu moytu ko ngir bañ a dugg ci lu xaram. Waaye nekk koo xam ne day xam yoonu tërbiya, mën a tërbiya bi azkaarin wa xaalaat ni mu ko waxee, dinañ ci gën a ñëw. Kullun xabirun bi adwaayil qulubi, maanaam xam jàngoroy xol yi. Waaye kullun karimun taqiyun du hudan wa saxan, am ay melo yoo xam ni danañ ko lim léegi. Bokk na ca ku baax lay doon, ku ragal Yàlla lay doon, ku jub lay doon, ku tabe lay doon, ku mën a léebire lay doon itam. Xam nga waxoon na ne faslu ala yaday murabbi naasixi. Kon day doon koo xam ni ku mën a léebire lay doon, ndax ki mu bëgg, ñi mu bëgg a jubbanti muy murid yi, faw mu leen di léebire, faw muy wax ak ñoom. Sëriñ Tuubaa gis nañ ci njaareem dawul xëy suba ba ngoon te waxul ak murid yi. Léeg-léeg bu masaa julli suba la koy def, léeg-léeg ginnaaw tisbaar, léeg-léeg ginnaaw takkusaan wala timis, nga xam ne day jàngalu alxuraan wala mu jàngalu xasiida, toog ca nag di ca leeral. Ba gaaw bi fi mujj bi ko fi mujj a fekk def na ko ci jàkka ji. Moo tax yubdi tariqata ahlillahi waadihatan lil muhtadina, maanaam day nekk koo xam ni waxtu day leeral yoonu gaañu baax ña. Maanaam sëriñ dëgg dëgg mooy koo xam ni du la wan boppam, Yàlla la lay wan yoon wi lay leeral ba nga xam fooy teg sa tànk. Sëriñ su baax sii nu xamoon ñoom, boo masaa ñëw ci ñoom dañ leen sax nëbb seen bopp ñoom ngir sa yitte di Yàlla. Loolu kon lenn la ci melo yi ab sëriñ. Am na charte yoo xam ni borom xam-xam yi yàgg nañ ko wax ni mënta ñàkk ci ab sëriñ ak ay melo. La ci jiitu mooy xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Xam-xamu zahir mooy ban? Mooy xam dara ci diine jii, Waxuñu mu géeju ci ne ab sart la ci, bu ma nee am mooy la gën, waaye na xam farata yi ak yi mënta ñàkk ci diine. Waaye xam-xamu baatin nag bu ñu ko waxee mooy xam-xamu yoonu Yàlla wii nga xam ne mooy xam-xamu tërbiya ak jàngoro xol yeeg yi nga xam ne moom la yonent bi, moom la alquran doon tudde baatinul ismi wa daru zahiral ismi wa baatina. Loolu ab sart la ci, mooy xam-xamu zahir ak bu baatin. Dinay wax ne suñu borom mësta am waliyu wu réer, mësta am ci kaw suuf, te ab sëriñ foo ko fekk waliyu lay doon. Wilaaya nag ay darajaat la ba tey. Ab sëriñ maa aw waliyu wu réer mësta am ci kaw suuf. Suñu borom bu tànnee ni def ko waliyu, la muy njëkk a def mooy xamal ko li ma waxoon léegi, wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Ñaareel ba mooy faw mu xam dara ci Yàlla, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Xam-xamu zahir mooy bii ñu jàng ci téere yi, te mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa. Mësumaa xam ci taarixu islaam wala yu dëgg-dëgg woo xam ni bokkul ci ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa mooy pas-pas bii nu sëñ bi jàngal, te mbooleem mazahib yëpp nekkoon ci, ñu di ko askan al imaamul ashari, awliyaw yëpp ci lañ feeñ. Xam-xam pas-pas boobu da koy xam, mooy xam Yàlla, xam yi meloy suñ borom yi, xam lenn ci turi suñ borom yi, xam itam dund ko itam, dund jeexiiti turi Yàlla yi itam, jëflanteeg suñ borom ci turam yooyu. Waxuñu maanaam sikkar tur yi nii, waaye tur Yàlla yi xam nga ismu Allahi bokkut ak ismul ismi. Nit Yàlla yi dañuy teqale loolu. Ismul ismi bokkut ak ismullahi. Ismullahi dëgg dëggi turu Yàlla, maanaam waxtu day am lu koy jëmmal ak ku koy jëmmal ak nu muy jëmmoo. Yooyee nag mu jëflanteeg suñu borom ci wet goog yi ba dund ca, naan itam ci leeri turu Yàlla yooyu. Loolu yi mun cee ñàkk. Ñetteel ba mooy mu am xibra ci tazkiyatu nafs, am li ñuy wax expérience ci akub dox ak jaar-jaar ci maanaam xeex ak jàngoro yi xol yi ak sikki bakkan yi ak sellal bakkan. Loolu mun ci ñàkk. Ñeenteel ba mooy faw mu amoonub sëriñ itam, am càlla la, loolu yi mënta ñàkk. Suufiyanke yi lépp luñ daa def day am càlla la, xam-xam yi day am càlla la ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee zikr itam, awraad yi dañ ci am càlla la ba ca sëriñ ba mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaayante itam day am càlla la. Ci misaal borom kër gi Sëñ Ibra Fari mu baax moomee nga xam ne wirdul maaxuus bi gis nañ mu bàyyi fi jeexit joo xam ni wane na ne ci ñi ko doon yittewoo la bokk. Mel na ne itam ci ñi ko sëñ bi njëkk a jox ci la bokk. Gis nañ mu bind ko ay yoon ci mbindum loxoom. Kookee tey ku ko jëlee ci moom mu jëlee ci sëñ mag ba, xam nga loolu mooy càlla la. Jaayante itam ku jaayanteeg si Sëñ Ibra Fari moomee mu jaayanteeg sëñ Tuubaa ci misaal, loolu la ñuy wax càlla la. Càlla googu it mënta ñàkk. Càlla googu it mënta ñàkk. Bu dee wàllu tërbiya itam mu jaaroon ci loxo yi ku ko tërbiya itam mu doog a mën a tërbiya, loolu mën ci ñàkk. Kon yooyu la mooy shuruuti al irshad. Am na itam ay melo yoo xam ni mënta ñàkk ci kii ki nga xam ne mooy doon sëriñ bi. Yooyu danañ ci jaar ci lu gàtt. Ba ci njëkk juñu nañ ko mooy xam-xam mën ci ñàkk moom. Suñu borom ku mas a tànn def mbiram ci moom faw mu jox la xam-xam. Inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fi l ilmi wal jism. Dégg nga? Kon yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilm darajatin. Maanaam suñu borom Li jiitu ci li nga xam ne moom lay jox ñi mu tànn mooy xam-xam. Xam-xam boobu mënta ñàkk. Xam-xam nag buñ koy wax jëf a tax. Xam-xam bu ënt ak jëfee taxul ñuy wax. Sëñ bi daana wax ne id kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mithlu habain wala mithla habain nusira. Xam-xam bu ënt ak jëfe moo pëndayam taxul ñuy wax. Kon jëfe gi moo tax ñuy wax. Ñaareelu melo yi nga xam ne mënta ñàkk ci jëmmi ab sëriñ itam mooy sellal. Ku sellal lay doon, koo xam ne li muy jëf ak li muy wax Yàlla képp mooy tax, moom rek la ci bàyyi xel it, Yàlla rek lay jëflanteel itam ci nit ñi. Te loolu moom la sëriñ bi daa digle, alxuraan it moo ko njëkk a digle, wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisiina lahu diina. Ixlaas boobu faw mu melowoo ko moom sëriñ bi. Ñetteel ba mooy faw mu am jikko ju rafet. Bokk na ci li ñuy melooy ab sëriñ mooy mu amee alxuluqul xasan. Sëriñ Tuubaa dara wax ne lii tax suñu borom bëggal la boppam, loolu jikko lay doon. Wa kun maa annaasi jamia bil xuluqil xasani yuxbibka al badia. Mboolem ñi Yàlla sopp tànn leen, borom jikko la ñuy doon. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la suñu borom gën a tànn ci jaam ñi, gën koo sopp ci jaam ñi, lim rawee ñëpp li ko suñu borom taggee mooy jikko. Tëggewu ko julli gu bari wala jaamu Yàlla gu bari wala koor gu bari. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Ndax jikko mooy secret bi, mooy mbir mi. Xam nga yonent bi wax na ne yowmal xiyaam ki may gën a jege mooy ahasinuhum axlaaqan. Ñi may gën a jege yowmal xiyaam mooy ñi gën a rafet jikko. Mooy loo gën a rafet jikko yaa ngi gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo gën a jege gën koo nuru ci melo, gën koo donn, gën a sori ñeneen ñi, di leen gën a jiitu itam. Kon jikko foofu la mbir mi ne. Fi ne boo demee yowmal xiyaam boo faatoo, suñ borom wax na ne loo fa indaale lu may xol bu set du la nangul. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Kon jikko ju rafet ak ragal Yàlla ak ay teggin ak toroxlu ak dëddu àdduna, yooyu ay melo la yoo xam ne mënta ñàkk ci ab sëriñ. Ak njàmbaar ci diine nag ak ci pas-pas ak isaar itam ak yi ni melo, yooyu jikko moo tax ñuy wax. Ñeenteelu melo yi nga xam ne mënta ñàkk itam mooy ab sëriñ foo ko fekk day doon royuwaay ci lépp. Du doon koo xam ne sax day wax ak yow fi ne defal nangam ak defal nangam, digleeg tere, li cëpp ci xaalam ci la lay tërbiya, mooy ay meloom ak i jikkoom. Ndax melo yii suñu borom bëgg yëpp da koy melowoo, nga gis ko mu jëmmal ko ci ak dundam. Loolu mooy tax ñi koy jege muy def jeexit ci ñoom. Bokk na ci melo yi nga xam ne mënta ñàkk itam ci ab sëriñ mooy maandu. Ku maandu lay doon ci wax ak ci jëf, du tooñ mukk. Bokk na ci itam melo yi nga xam ne mënta ñàkk ci ab sëriñ mooy day xàmmee mbir yi, man koo lijjanti, kenn ku ne itam mu mën a jëflanteeg moom. Cheikh Abdul Xudoos Mbàkke mu baax ma daana wax ne ab sëriñ ni ab sàmm di xamee ak jur, baykat di ko xamee suuf, noonu la ab sëriñ di xamee nit ñi. Nit ku ne na muy jëflanteeg moom ak la war ca moom ak na muy doxaleeg moom, du bokk ak sa morom. Waaye bokk na ci li mënta ñàkk itam ci meloy ab sëriñ mooy léppam day dëppook alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du juyoog alquran fenn, du juyoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fenn. Bokk na ci itam ay meloom mooy li muy ñi muy jubbanti, lam leen di jubbantee lépp, boo ko xoolee melo yi sëriñ bi wax ne kii jubbanti noonu la war a mel, loolu yi da koy matale sëkk. Xam nga sëriñ bi wax na ne kii digle mbaa muy tere am na ñetti sart yoo xam ne mënu ci ñàkk: an yakuna aaliman bil munkari Wa laysa mufdiyan li charrin akbari wa an yakuna qadiran dul amri ala al izalati bi gayri nukri. Na xam ne lii du la gën, du lu baax, mu man koo dindi itam te am kàttan ak sañ-sañu mën koo dindi, te dindi ga du indi ay wu ëpp wu gën a mage lii muy dindi. Wa sharatu izna imaamin fiihi, te mu am ci ndigalul kilifa gi itam, benn mooy kilifa gi wala mu jëmmal fi kilifa gi, ma al adalati bila tamwi, te boole ko gu maandu nag, nga xam du parparloo, du jëng jëm fii, la ci lislaam atte képp la ci atte. Waaye itam wa jaa aydan shartu kawnil munkari fi zahirin min duni tajsisin, maanaam lii muy dindi nam koy xamee bu mu doon ak yëddu wala agent secret wala yu deme noonu, ne loolu loo xam lu fës la luñ gis mu doog koo sañ a dindi, waaye loo xam nit a koy nëbbu loolu suñu koo dem di ko dindi ci moom. Mooy li sëñ bi wax ne wala stiraaqi sam'i wa istinsaaqi raihatin ka fi'li di nifaaqi wa lam yajuz baxsun an alladi iktatam fi thawbihi aw fi dukaanihi. Naam, nit ki lam nëbbu sa yoon nekku ci, waaye lim fësal loolee nga sañ a jubbanti. Yooyu charte nag bu dajee ci moom day sañ a digle, sañ a tere, sañ a jubbantee itam, waaye moom dalu sañatee sax noppi. Sëñ Tuubaa daana wax ne qul lil ilaahi bin nasihati siwaak wa li rida rabbil bara yaqud hawaak. Na nga leen di laabire ñoom mbooloo mi ak taalibe yi te bañ a dàcc, te itam nga jëmee leen ci lu leen di may ngërëmul Yàlla, te bul xool ñoom seeni bakkan, ndax taalibe yi kat da ci am ñoo xam ne seen bakkan nooyagul, nga xam ne ñoom seen bànneexi bakkan léeg-léeg la ñuy topp. Sëñ Moon Moustapha mu baax ma dégg naa dara wax ne yar ak salfaañe faw nga leen salfaañe, te boo leen salfaañe mën nañ laa mere sax ne yow sëriñ bi. Moo tax dañoo xam ne ab sëriñ da ngay ànd ak sëb sëriñ da nga contre sa bakkan, waaye bul ànd ak sa bakkan contre sëriñ bi. Bokk na ci yeneen melo yoo xam ne itam mënta ñàkk ci ab sëriñ, mooy daa war a nekk koo xam ne ku tey lay doon. Foo fekk nit Yàlla yi dañuy dal, dañuy dal yëngu, loolu doxub ko àggagul la. Nitu Yàlla foo ko fekk day ànd ak dal, ànd ak teey, borom yërmande lay doon itam. Xam nga aaya bi di wax ne abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina, doo wax wa allamnaahu min ladunna ilman. Maanaam bala laa suñu borom a jox ak leeram ak barkeem ak secret, faw la muy njëkke mooy jox la yërmande joo xam ne day ëmb mbooloom mbindeef yépp, nga ëmb leen yërmande. Xam nga Rasulullah yi ngay jëmmal, te suñu borom waxoon ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, yërmande innama ana rahmatun muhda, yërmande jooju mënta ñàkk. Nga xam ne foo ko fekk kuy yombalal nit ñi lay doon, du ko leen di jafeel. Xam nga jafeel mbir yi ak taral gi ak tiisal gi, loolu bokkut ak yoonu gaa yu baax yi fi ne. Yoonu gaa yu baax yi ñoom lay jafe seen bopp lañ koy teg, waaye la ñuy digal nit ñi ak la ñuy sóob nit ñi, loolu mooy la gën a yomb ci ñoom. Sëñ Tuubaa noonu la daa doxee. Sëñ Tuubaa wax nañ ne boo masaa ñëw ci moom lim lay digal mën naa doon la gën a yomb, waaye moom la muy jëf moom mooy la gën a tar, gën a metti, gën a juyoog bakkan. Rasulullah dara wax ne yassiru wala tuassiru wa bashiru wala tunaffiru. Buxaari yi moo ko nettali. Na ngeen di yombal te bu leen jafeel, te ngeen di bégle te bu leen foñloo nit ñi. Xam nga Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa mu àggoon ci yërmande ak mën a bijjanti nit ak maanaam ndax ko, maanaam ànd ak moom ci anamu yombal ak teey ak yërmande ba jariñ ko, loolu nit dootu ci àgg moom. Sàmm bu arab ñëw na ci jàkka ji fekk ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog. Xam nga sàmmi arab yi ñoom ci àll ba lañ nekkoon, dañ daa xaw a ñagas aw dox yi. Fi mu toog ne ko yaay yonente bi, mu ne ko waaw, mu ne ko dama bëgg nga leeral ma lii ngay woote lu mu doon, bu wéree ma dugg ci, bu ma wérul nag ma bàyyi. Yonente bi tam di ko leeral lislaam ak Ni ko Yàlla yónnee suñu borom kenn la nangam nangam, ba mu yàgg mu ne ko may ma tuur, damaa bëgg a tuur ndox. Daal dem fa minbar ba fa yonent bi jullee, mu sukk foofu tàmbali tuur ndox. Saxaaba yi ñii jëlu yat, ñii kii bëgg ko kii, yonent bi ne leen laa tuzrimuhu bawla, maanaam bu leen dog tuuru ndox, ndax tuuru ndox boo ko tàmbalee dog ko loolu baaxul ci wér-gu-yaram. Ñu bàyyi ko ba mu tuur ndox ba àggal ci jàkka ji de, jumaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci minbar bi yonent bi ba mu àggal, dégg nga, maanaam ñëw ne yonent bi àggaleel li nga doon wax. Yonent bi nag doo ko xamal ne ko fii jàkka la, tudd Yàlla lañ fi def ak jaamu Yàlla, waaye duñ fi tuur ndox. Tuur ndox ca wanag ya lañ ko defee, xam nga. Bi ko yonent bi bu leer lislaam ji ba noppi daa dugg ci lislaam, daa ne nag allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham maana ahadan, maanaam Yàlla yërëm maag yow, waaye nag gaa ñi ma naroon duma moom Yàlla bu leen Yàlla yërëm. Suñu borom yonent bi ne ko laqad xajjarta waasi'an, maanaam mbir mi gën naa yaatu loolu, maanaam yërmande Yàlla ëpp na loolu, mën nga cee boole ñëpp rek, ndax gaa ñi dañ ko naroon faat, xam nga, te buñ ko faatoon du dugg ci lislaam, xam nga. Kon yërmande jooji nag moom la sëriñ di làmboo. Gis nga Sëriñ Tuubaa mu baax mi nga xam ne tey keroog bi tubaab yi ñëwee fii ci Darul Manaan, nga xam ne booba réew mépp lañ mobiliser seen soldat si fi am, ab xeex lañ doon waajal ñoom, wut si ko na nar ko fekk fii, mooy yoonu mujj bi gànnaar bi. Keroog xam nga ba ñuy ñëw ca la def xasida gi mu tënkee rahmaanu rahim, ci lay wax ne yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yaa haadiyan rada, ñaan suñu borom mu yërëm ba ci tubaab yi nga xam ne ñoo ko jàpp si. Kon yërmaane jooji moom lu mën la ñàkk la ci ab sëriñ. Ab sëriñ yërmaane lay doxee, waaye ihsaan itam mun ca ñàkk, mooy ku rafet, ku rafet aw melo lay doon, kuy rafetal lay doon itam jëm ci ñeneen. Léppam itam ak rafetal da cay feeñ, ak jikko ju kawe ak mbaax. Day mën a jëflante ñëpp itam, du bàyyi kenn. Fi ne léeg-léeg da nga gis ñoo xam ne daa ne maanaam boo demee kër nit ñu baax ñi, kilifa yi, da nga koy fekk gaa ñoo xam ne meluñu nañ war a mel, te loolu mooy li naturel, mooy li war a am. Maanaam bu fekkoon tey kilifa yu baax yi boo ñëwee ñu baax rek nga fekk, xam nga ñooñu kon duñ defar kenn. Ñi nga xam ne meluñu nañ war a mel dañoo war a ñëw ci ñu baax ñi, ñu war leen a yaatal itam, waruñu leen a génne itam, di leen jubbanti ba keroog ñuy baax ne ñoom. Gis nañ ñu mel ñu dëng dëngin wu doy waar, Yàlla boole leen ak waaju baax, waaye muy du mooy seeni sikk, du mooy seeni sikk. Sëñ Tuubaa daana gis ci kër gi kuy def lu mu wërta def, sëñ mat la bi nee na mu làq ko ba du xam ne gis na ko ngir bañ koo rusloo, waaye boo léegi dana ko boole ci mbooloo, dana ko boole mbooloo di leen libéré ba wax loo xam ne dana xam ne lii maanaam moo tax muy wax. Dund googu ñuy dund ak nit ñi, jaxasoog nit ñi, nekk ci biir nit ñi, jëflante boobu loolu mënta ñàkk ci sëriñ. Ak mudaaraat, li ñuy wax mudaaraat mooy maslaa, dégg nga, ak muñ itam. Sëriñ foo ko fekk boroomu muñ lay doon, ndax kii dox jëm ci Yàlla, suñu borom la muy njëkk ak yow mooy def nit ñi ñëpp mel ne dañ laa contre moom, ñëpp di la critiquer, kenn du ànd ak yow, ñi la gën a jege ñoo lay njëkk a tàmbalee sikkal. Ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbiruuna la suñu borom doxal, day xool ba xam da nga muñ wala da nga fi nekk di jàppante gaañi. Boo dee jàppante gaañi mu bàyyi la ak ñoom, boo muñee nag mu dem ba wëlbatiwaat xel nit ñëpp ak xol yëpp ñu jublu la, ñëpp di wax ci yow lu baax, di la bëgg, di la sopp, te Yàlla rek a tax, te duñ ci am sago sax ci yow, te doo xam it lu tax ñu di ko def, ne Yàlla moo wëlbati seen xol. Loolu yi mooy doxinu gaa yu baax yi seenu njëlbeen. Gis nga Sëñ Tuubaa mu baax mi, safihun qaalu safihun, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ko ba tey majnun, wa ma saaxibukum bi majnun. Kon muñ ci melow sëriñ si la bokk, waaye bokk na ci melow gaa yu baax yi itam fi ñu wuuteeg ñeneen ñiy woote jëm ci Yàlla mooy lu mel ne lii sëñ bi wax, mooy ñoom dañuy xoole ñaari bët, ñaari bët lañu am. Yeneen gaa yi nga xam ne ñu woote ci lislaam yëpp benn bët lañu am, ñoom nag ñaari bët lañu am. Benn bët bi mooy ban? Mooy li sëñ bi wax ne ayni shariatin bi amrin bil huda wa nahyi aydan an jamii al munkari maa iqamati al xududi washkuri ixsaanahum in axsanu. Mooy bëtub sharia la ñuy xool léeg-léeg.
Bët boo xam ni dañuy digle lu baax, di tere lu bon, duñ bëgg ko def benn safaan. Léeg-léeg sax daan yi suñ borom di teg dañ koy jëfandikoo ci kaw jaam ñi. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee fii amoon na bërëb boo xam ne ma ngi ca Daaru Alimul Xabir ba léegi, fa lañ dóore yari yoon yi. Ku wàcc yoon wi ñu teg la ci, ku mat a jubbanti ñu jubbanti la, ku mat a duma ñu duma la. Waaye am na beneen bët bu ñu xool léeg-léeg, mooy wa ayni xaqiqatin bil udri inda shayni wala tuwaaxiduhum bima asawka aw manauka minhu aw aadawka li annahum fi qabdati arrahmani wa jabrihi fi kulli ma awaani. Mooy bëtub xaqiqa la ñu xool léeg-léeg. Léeg-léeg nit def lu rëy, bu ñëwee ñu mel ne waa ji deful dara, duñ gis ne sax def na dara, day jàpp ne kii kat natt, maanaam suñu borom a ko nattoo lii, dañ koy ñaanal rek Yàlla teqali koog loolee. Nga xam dañuy gis ne kii ñëpp kenn ku génn suñu borom amul, li suñu borom namm képp mooy am itam, te suñu borom it mooy jëf ci biir gaañ yi. Wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allah. Mënoo def lu suñu borom nëmmut. Yow li nga mën mooy jëmmal dogalub suñu borom ci sa bopp. Foofu la ñuy gisee léeg-léeg. Moo tax ñoom ci misaal boo leen loree duñu yëg ne yaa leen lor, yaa leen lor, dañuy gis ne Yàlla moo leen bëgg a lor jaare ko ci yow. Soo leen joxee itam duñ gis ne yaa leen jox, dañuy gis ne suñu borom moo leen bëgg a xéewale jaare ko ci yow. Boobu beneen bët la, mooy ñaari bët yooyu nag mënta ñàkk. Waaye boo dee xool benn bët képp ci rey nit ñi ngay dëkk. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñëw na ci bisu koor sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama joteeg sama soxna ci digg ba cigub koor te maa ko tey. Xam nga yonent bi ne ko da ngay kafaara. Mu ne ko man day dëkk bi bépp maa fi gën a ñàkk, awma lu ma kafaara. Yonent bi ne ko baax na, ne suut am ku fa indi tàndarma mu jox ko ne ko demal nga séddale ko, mu doon sa kafaara. Nga xam ne kooka yonent bi mënoon na ko fi ne am na ko ñëw ne ko man kat damaa def loo xam ni mat naa tegub daan. Yonent bi bi mu ko wax, yonent bi du mooy di wax feneen, mu ñëwaat ci wet gi waxaat ko ko, yonent bi waxaat feneen, ba julli jot ñu julli ba noppi, waaye ñëw fàttali ko ne ko man kat damaa def loo xam ni aajana ab daan, aajana rey wala dagg loxo. Yonent bi ne ko yow mbaa du yaa ànd ak noonu ci julli gi léegi? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko kon kay demal, Yàlla jégal na la. Xam nga loolu bëtu yërmande la, sallallahu alayhi wa sallam. Bët boobu nag léeg-léeg mënta ñàkk. Fi ne nasaara Najraan gis na ñu ñëw ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak moom ci diine, ba seen waxtu julli jot ñu ne ko may noonu, ñu taxaw ci koñu jàkka ji de jubloo, xam nga ñoom Baytul Muqaddas lañu jiitu wala penku wala ci jant bi bokk, xaw ma fu ñuy julli, waaye yonent bi may na leen ci biir maanaam jàkka yonent bi ñu nekk fa di def seen jaamu Yàlla kooku. Kon bët boobu it mënta ñàkk ci ab sëriñ. Ab sëriñ it bokk na ci melo yi mënta ñàkk ci moom mooy mu bañ a yittewoo mbir yu suufe yi. Sëriñ dëgg-dëgg du yittewoo mbir yu suufe yi, du lu jugit mu wax ca, du lu jugit mu jéem caa dugg, du lu jugit mu jéem koo xam, du xibaar bu ne itam mu déglu ko. Xudil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina. Rawatina jamono ji nga xam ne xibaar yi daa bari, ñi koy joxe bari, bërëb yi muy jógee bari. Sëriñ nag maanaam bu defee la mu war a def dëgg-dëgg, maanaam xibaar yooyu du am jotug di ko mën a diglu yooyu yëpp, du ko jéem a yittewoo itam. Mboolem ñiy wax ak ñiy commenté rek yëpp du yittewoo seen mbir. Bokk na ci melo yi nga xam ne mënta ñàkk itam ci sëriñ mooy suuraa, mooy diisoo itam. Kuy diisoo lay doon ci ay mbir ci ko jarin. Waaye léeg-léeg itam lu suñu borom fa ida azamta fa tawakkal ala Allahi. Am na mbir yoo xam ne bu ñëwee du ca diisoo kenn, ndax yanduru bi nuurillahi, day xool ci, day gise ci leerug Yàlla. Ittaqu firasata al mumin fa innahu yanduru bi nuurillahi. Sëriñ itam bokk na ci melo bi mu war a amee ak taalibe bi mooy day mel ne ndey ci moom ak baayam. Ubuwa ruuxiya la, xam nga ubuwa ruuxiya la.
Fi ne ruux yi ca ësal lañ àndoon. Sëriñ Tuubaa daana wax ne ñii mu àndal foofee la leen tànne woon ca yow ma alastu. Nga xam ne nit mën naa ne fii fi moom te fekk bokku ci, fi ne yàgg-yàgg day dem. Nit mën naa nekk fu sori te fekk ci la bokk, yàgg-yàgg dana ñëw. Ndax foofee la tànnoon ñami tànn, foofee la lépp xew woon, foofee la nekke woon sunu bàyyi. Xam nga daana misaal ne murit bi buy doog a jëbbalu mi ngi mel ne liir buy doog a juddu. Ne liir xam ngeen lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi balle ci wenn ndeyam képp la mën a jëfandikoo, mën da jëfandikoo leneen. Ne nag jigéen bu ameem soow day feeñ ci doom ji, ndey bu ameem soow day feeñ ci doom ji. Ne yéen maay seen ndey. Xam nga alxuraan waxoon na ne maanaam su yonent bi mooy sunu baay ci diine, wax ne ay soxnaam ñooy sunu ndey ci diine. Ubbu wa ruux ya boobu nag moom la sëriñ bi jëmmal. Nga xam ne murit bi nu ne mën na naa mel, waaye day sosi socci ci ndeyam. Bu ñëwee itam da koy maanaam day ma yërmaane dafay fekk akuk dal akuk yaatal. Waaye sëriñ bi itam war na am ay naan yu mati naan, soow mu baax ci gone. Soow moomu ak naan yooyu mooy awraad yeeg askar yi, mu am ci ay ndigal yu am ci càll la ba ca sëñ ba, di ko mën a jox itam dégg nga njabootam googu yi ci alquranul karim. Ndax lenn lu ñuy def lu amut ay càll la ci yoon wi amut, te càll la it mooy gën a gàtt ci kaw suuf. Wirdul maaxuus bii tey xëy na du ñàkk ñu ko jële ca Sëñ Ibra Fari, mu jële Sëñ Tuubaa. Xam nga loolu dara gën ko gàtt ci kaw suuf. Bu dee jaayante itam ñàkkul xëy na ñu fi jaayanteeg moom mu jaayanteeg Sëñ Tuubaa mu baax ma. Mbooleem li ñuy def lépp ci wàllu lu mel ne laa ilaha illallah bi ñu zikkar ak istigfaar ak salaatu ala nabi ak awraad yeneen yi fi am ci yoon wi yëpp, yooyu itam mu am ci cër di ko mën a jox ak njabootam. Bu ko defee mooy tax ku mën a àndal man la jubbanti, man laa teg ci yoonu jub, man a génne ci yow xeeti rëy ak naw jëf ak woroog gis sa bopp ak nay ak yi ni demee, ak lu mel ne mer ak ngistal ak kiñaan ak soxor ak yi ni demee. Mën a jëmbat ci yow xeeti melo yu baax yi, mel ne ngëm ak wakiirloo ragal yàlla ak sellal ak man laa wàll ay jikko ci xeeti jikko yu baax yi, ba nga mën a àgg nag ci leerug suñu borom tàbbi sa xol. Wa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Kon loolu mooy gàttalu ab sëriñ. Léegi nag am na laaj yu bari yoo xam mën na judd ci wa ci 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 lu mel ne waxtaan wi, waaye nag duñ ci mën a tontu ci lépp. Ci misaal, leneen gis koo xam ne day wax ne jafe-jafe bi mi ngi ci mooy jëmmi ab sëriñ. Tey da ngay am sëriñ mu jóge fa, njaboot ga ne fa, ndax ak sëriñ dañ koy donn? Xam nga loolu laaj la bu mat a laaj. Am ñoo xam ni fi ne xajam gi ñuy xajamal sëriñ si mooy dañoo xam ne ñoom ñëpp fi ne maanaam seen bàyyi fa nekkoon nag ñu jóge fa donn ko, maanaam xamuñ ci mbirum sëriñ dara. Fekk loolu dafa am ñaar yu mat a xam. Mooy nit ki mën na bàyyi mën na fee jóge mu donn ko ci zahir ak ci baatin. Sëriñ Tuubaa daana wax ne ñaari doom ñoo am, waladu qalbi ak waladu sulbi. Ne waladul qalbi yarisul xaala, waladu sulbi nag yarisul maala. Waaw, loolu la sëñ bi daa wax. Mooy doomi xol mooy donn xaalub sëriñ bi, mooy donn baatinam. Doomi ndigg nag, koo xam ne sa doom képp la, doomi saayir rek, kooku moom sa alali saayir képp lay doon. Waaye nit dana doon baayam ci ak cëriñ ak ci wilaaya ak ci lépp. Gis nañ ci alxuraan suñu borom nett li nu ku mel ne Sayyidina Suleymaan, wa waritha Suleymaanu Daawuda.
Suleymaan moo doon doomi Daawuda, te gis nga da koo donn. Gis nañ ci alxuraan suñu borom wax nu ay famille: inna allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahim wa ala imrana ala alamina dhurriyatan baaduha min baadi. Gis nañ ku mel ne Seydina Muusa ñaan suñu borom rakkam ji mu def ko yonent, nga xam ne ba mu demee di lijjanti lam doon lijjanti fa suñu borom, moom moo ko fi wutu. Gis nañ Seydina Zakaria wax: wa habli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali yaquba. Seydina Muhammad waxoon na mbokkam ma nga xam ne mooy doomi baayam Seydina Ali ne: man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu. Kon mbir yi nekkul ci maanaam kii doom ji wala ñàkk gee doom. Doom ji mën naa doon du baay bi, comme mën na ko bañ a doon nag itam. Gis nañ tarixa yeneen yii nii, léeg-léeg day gis tarixa boo xam ni tey kay doon sëriñ ba mën naa bañ a bokk ak njaboot gi, nit nga xam ne itam mën naa bokk ci njaboot gi. Ñuy daaneele ci wax ne sëriñ am na ay xaq yu ko taalibe bi ameel. Xaq yooyu ci gàttal rek mën na ko tënk ci topp ndigal ak bàyyi tere. Sëriñ loolu rek la ñuy ànd ak moom. La ci jiitu mooy def ndigal, bàyyi tere, ndax dangaa jaayanteeg moom. Waxoon naa ne jaayante dafa am jaay, am loo joxe, am luñ la jox. Inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sa bopp it yàlla nga ko jaay, waaye da nga koo seereel jëmm ji nga xam ne jàpp nga ne moo fi jëmmal yonte bi nga xam ne moo jëmmal suñu borom tabaraka wa taala. Ndax inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha, yàlla ci moom la ñuy jaayanteel. Waaye nag yàlla ginnaaw gisoo ko, rasulullahi moo ko jëmmal. Rasulullahi boo gisul it am nañu ko jëmmal waxtu ne. Kookee ko jëmmal nag moom yi moom ngay jaayanteel. Loolu nag moo tax kóllëre goo fas la koo xam ni daa aaje nag def ndigal bàyyi tere. Da nga jaay sa bopp yàlla, amutoo ci sa bopp sañ-sañu di juyoo, dégg nga, ndigalul yàlla. Atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Moo tax sëñ bi daa wax ne: wa xaytuma amaraka al murabbi famtathilil amra tasil li rabbi. Yoonu àgg ci yàlla mooy ngay def ndigalul, dégg nga, sëriñ bi la yàlla booleel, di moytu ay tereem sa kem kattan. Wa xaytuma nahaaka an cheyin fala tamil lahu wa an ridan la taghfula. Wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain. Boo jiyoog moom yow tuddatoo murid waaye marid nga. Léegi nag am na war ma joo xam ne moom nga war a ànd ak moom, mooy li sëñ bi wax ne: wa gaayata tawqiiri waqir cheikhaka waj'alhu sayyidan lahu hëb xayraka. Mooy na nga ko wekk te wormaal ko dayob worma, def ko sang. Mu mën a wax ci wolof rek, bayit yi mi ngi ci neex ju xadeel xaaj neen ko xamee, mooy loo man ci liggéeyal ko nga def ko te yàlla tax, ndax liggéeyal waaju baax ngërëmul yàlla da cee ne. Loolu am na lu koy firndeel ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na boo toogee ak moom it am na war ma joo war a toogee ak moom, mooy moytu, dégg nga, kaf gu bari ak reetaan gu bari ak wax ju bari. Te bul toog ci moom it di wëlbatiku ak lu ne nga xool ko, na nga damm sab gis. Xam nga saxaaba yi ca Xudaybiya, Urwatu bnu Mas'ud Saqafi, yaakaar naa mi ngi ci Buxaari, nee na bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waa Makka yabal ko, ba mu delloo da leen wax ne ñeem a gis nañuy def ak yonente ba de mosumaa gis ñu koy def seen kilifa. Mooy ñoom laa yuxidduuna ilayhi nazar, duñ ko xool jàkk, duñ ko xool jàkk. Te nee na kum ci yónni da ngay daw, te bu jàppee kaadu yaqtatiluuna ala waduihi, dañuy xaw a rayante ngir njàppit mi, ngir bëgg koo jëfandikoo. Nee na way daa bu fekkee ne dafa xaaxtandiku, maanaam day yem ci loxo kenn ci ñoom, dañ koy aw alawtiku, fa dalaka biha wajhahu wa jildahu. Loola foofu mooy tàmbali ak murid. Kon noonu la ñuy nekkee sëriñ, mooy war ma joo xam ne day dem dayoo. Wala tukathiril kalaama indahu, bul bari ci, bul nekk ci sab sëriñ di wax wax ju bari. Bal kun samuutan li taxwuda rusdahu, da ngay noppi.
Xam ngaa yu baax yàgg nañu wax ne aarif billahi boo nekkee ci moom sa xol da nga koy tënk, ndax am na ñoo xam ne xam nga ki nga xam ne dafa àgg ci dëgg dëgg wilaaya, ruuxam day set te mooy ëpp doole jëmmam ji. Ruux nag moom dara da ko umput te lépp lay gis, mën naa toog fii di gisandoo réew mépp wala mu nekkandoo ci bërëb yu baree baree bare. Ba tax na moom bu ñëwee sa xol ak sa xel la ca ne fi ne moom da koy jay janloog moom, da koy koppi sax ci boppam. Lu yéemu la moom arwax yi ni ñuy jëflante. Moo tax nag kooku am na teggin yoo xam ne moom ngay da ngay tënk sam xel, tënk saw làmmiñ. Wala tusaaxibhu bila tabjiri, bu maanaam faw itam na nga ko worma ci dayob worma. Bul ko laa tajalanhu misla saaxibin, bul ko def ni sa morom. Dégg nga ba loo xam ne nag lor la lu mënta ñàkk, xanaa nga mën cee jëflanteeg moom. Mooy lu mu la digal itam nee na nga ko def, ak donte sa bakkan walaw abathu nafsuka, ak donte sa bakkan bañ na loolee. Lépp lu mu la aaye itam na nga ko moytu te di ko hëddiyaal itam sa kem kattan, ndax nee na loolu mooy tax bis mu xool la bëtub yërmaane boo xam ni ci la sa lépp di jage. Sëriñ bi am na feneen fu mu tënk ne bokk na ci ni ñu àndee ko sëriñ mooy lu mu la digal nga gaaw ko def te rafet njort ci moom sa kem kattan, te kóllëre gi nga fas ak moom nga bañ koo fecc. Fa xaytuma tuaahidi aljalila fi diinihi faltaxdari tabdila id kullu ma faaraqtahu talqa badal minhu siwa xaaliqika al mulil amal. Léegi nag waaye nag am na loo xam ne sëñ bi da wax ne moom bul ci topp sëriñ moom mooy Yàlla. Wa bil maasi la tuti maxluqa, mooy Yàlla bul ci topp mbindeef. Yonente bi dara wax ne ala al mar'i al muslimi as-sam'u wa taa'atu fi ma ahabba wa karih illa an yu'mara bi ma'siyatin, fa in umira bi ma'siyatin fala sam'a wala taa'ata. Mooy jullit bi bu jaayantee ba dugg ci lislaam, luñ ko digal da ko war a def, luñ ko teree war na ko def, ba war na koo moytu ba keroog ñu koy digal nag loo xam ne ak mooy Yàlla la ak lu juyoog ndigalul Yàlla. Bu waa nag nee na waratoo dégg ndigal foofu, waratoo maanaam topp, ndax mooy Yàlla kenn du ci topp mbindeef. La taa'ata lil maxluqi fi maasiyati al xaaliq. Waaye bokk na ci ni ñuy àndee ko sëriñ, te foofu lay jeexale, mooy cofeel gu wér sëkk, gu mat sëkk nga war a ànd ak moom, ndax bëgg mooy lëkkale ay xol. Sab sëriñ boo ko bëggul dëgg dëggi bëgg, dayoo bëgg, mënoo jariñ ci moom. Ndax buñ fàtte ne li xadis bi ma njëkkee mooy laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi. Maanaam mënoo am ngëm lu may ne da nga bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax boo ko bëggee ci la sa xol di lëkkaloo ak xol bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ngëm nga ne ci xolu yonente ba di royaat di dugg sa xol. Xam nga suñu borom wax na ci alxuraan ne huwa udnu xayrin lakum yuminu billahi wa yuminu lil muminina wa yuminu lil muminina day jàng, waaye wa yuminu lil muminina, yuminu lil muminina. Seet leen wax jooju, mooy ngëm ca dëgg-dëgg ngëm ma ngi ci xol bi yonente ba. Léegi nag bu sa xol lëkkaloog moom ci la ngëm googe di royaat tàbbi sa xol. Mboolem nit Yàlla yeeg mboolem li ñu dajal ci yoon weeg xéewal yi ñu am ak may yeeg yépp it noonu la demee. Ci xol yi ak ruux yi la ne. Ruux yooyu nag ñoo jëflante te bëgg moo leen di lëkkale. Moo tax sëñ ba muy wax meloy murid saadiq, as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad la waxoon. Moo tax bëgg sab sëriñ mënta ñàkk moom. Sëriñ boo xam ne yaa ngi sikki sàkka ci moom ak déng déng ak di ko critiquer, maanaam mënoo jariñ ci moom ilaa yawmi diin moom. Bay bu nga seeti keneen wala nga seeti feneen. Moo tax mag ñi njëkkoon a ñëw ci Sëñ Tuubaa ñoom dañoo jeex ci bëgg ko. Sëñ Mat Lamin ngay jëm mooy mu baax ma danaa wax ne Sëñ Tuubaa bu amoonu njëg, njëg gi mooy bëgg ko. Sëb sëriñ yi noonu, njëg gi mooy bëgg ko képp moo la mën a jariñ ci moom, donte lim lay digal lépp mënewoo ko noonu. Waaw sëñ bi.
Maanaam ndigal li nga xamante ne moom lañ jot ci kilifa gu sell gi doon waxtaan yi nga xam ne kenn ku ne am nga sa cër, muy sëriñ Ahmadou mii moom sëriñ Mourtada Fati.
Moom Serigne Cheikh Faty Fall, yaakaar naa ku fekk ku xam benn tomb ci diine wala ci islaam wala nga xam dara ci mbindam Sëriñ Tuubaa, soo ko taataanee boo fi jógee da nga ci am lu doy sëkk loo mën a jariñoo. Nu sàkku nag ci jëmm jiñ fi boole dajale te ñu sàkku ngërëmam, mu boole nu sa ngërëm la ko Serigne Touba gërëmoon, muy Cheikh Ibrahima moom yi nga xam ne Serigne Touba daa waxoon ne bu ndabal góor la këppoo Ibrahima fande. Nu bëgg góor ak jigéen ak ndaw ku fi nekk, sëriñ ak taalibe, ñu lamb addee Seexuna Ahmadul Xaadim dajale ko fii indi ko ñu terale ko jëmm ji, ndax fa mu jóge sori na te lim faxtaan jaral na ko te ñun ñii ñoo tax mu doon ko def.
Waaw, waaw, mat na, mat na sax, mat na sax. Ne ko baax ne ko sëñ loolu baax na. Salaama Ne ko baax na sëñ bi, jërëjëf.
Waaw, mu nañu def nii kay sëñ bi jéggal nu rek, ndax lii day lu war, dañ laa war a teral ngir jëmmi alxuraan, waaye war laa teral ngir jëmmi xasidaay Sëñ Tuubaa li nga fi leeral. Waaw. Yàlla gën a taxaw, yàlla na yàlla gën a suuxat te gën laa bàyyi sa xel, te gën la fi yàggal te wéral la barke Cheikh Ibrahima doon màggal jaasa barke.
Waaw sëñ bi, jërëjëf, jazakallahu xayran. Man tënkoon naa sax, yaakaar naa waxtaan bi mat na sëkk. Kon loolu daal mooy gàttalu meloy ab sëriñ ak daraja ji nga xam ne moom la ko suñu borom jox ak wàccuwaay bi nga xam ne moom la am ci biir murid yi. Sëñ bi tënkoon na ko: wa man li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Mooy ko xam ne boole na xam-xamu zahir ak bu baatin te jaar ci yoon wa di ci jaarale di jubbante itam. Yal na yàlla dajaleeg ñooñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam